Ba dem.
Vraiment, ça mérite d'être éclairci. Man bëgg naa dossier bi ñu topp ko ba mu leer.
Te Imam Babacar Ndiaye, xam lan mooy méritam? Du wax jigéen lu ñaaw. Du raagax jigéen. Boo waxee, bu waxee jigéen rek mu ne non, bàyyi bàyyi bàyyi, jigéen la, jigéen la, jigéen la, jigéen la.
Mi ngoog sa gis-gis ci
War na ko leeral tamit.
Note yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci li nga xam ne mooy.
Man nag xaw naa ci wuutee gis-gis ak surtout bu dee taxawaayu Cheikh Niass. Man dama jàpp ne jomam waroon na ko may mu xaw a noppi ci lii. Bu nekkee ne cas bi dafa départ 2016 ba 2018, bien sûr que Sidi la fi fekk. Léegi nag, est-ce que fayoon na wala fayul? Ñun, man Sidi mi ma daan gis su taxawee ne fayuma, dafay wane cëslaay li. Yeggoon na ci, am na yenn saa yi bu xamee dafa war a fay te amul. Jar am na ci yoo xam ne day jaay këram fay. Am na këram yu mu jaay def wala nangam. Mais am na ci boo xam ne bi may fàttaliku ni bu 2016 bi, daf ko bañ ba tëdd ci naaj wi. Est-ce que daf ko bañ? Parce que tamit impôt niñ koy waxee, bu nekkee li soxal sa kër, xam nga ñi fa nekk ay salariés. Fii Sénégal 7, boo fi amee salaire u 200 000, ma am 200 000, kii am 200 000, kii am 200 000, kii am 200 000. Ñun état danañu pour ñu defar suñu tali yi, Sénégalais yëpp ci jàpp. Mu ne Sénégal 7, su ngeen di fay Fatima 200 000, jël leen 5 % yi, maanaam 10 000 yi, 190 000.
Ñëw na.
190 000. Beneen bi mooy ci déclaratif lañ nekk, maanaam du état moo war a ñëw di la fayeeku. Même bu nee Madiambal, bu nee impôt defuñ seen liggéey, waxul dëgg.
Nee na yorul de.
Waxul dëgg, parce que buñ nee la kii boo daggee ci moom 10 %, 5 % ci 200 000 mooy 190 000, te pourtant ci bulletin bi 200 000 moo fay ne. Te boo koy fay 190 000 moom moo fi nekk. Kon dafa xam ne dafa natt ci dëkk bi. Waxuma nag la joteeg la nga koy daggaat nattal ko IPRES wala yu demee noonu. Léegi mu amaat leneen nag, foofu la jafe-jafe bi di am. Xam nga tey bu dee ci côté salaire, loolu lu ñu xam la, kenn mënu koo dóor sax, xanaa kon employé bàyyi wala nga wàññi leen. Mais mu amaat leneen mooy Saa Wolof nekk benn nit bu soxla publicité, ñëw wax ak Sénégal 7.
Commercial.
Ñu facturé ma 1 million. Publicité bi 1 million la. État ne waaye Saa Wolof moom it mënumaa dem ci moom, yow mi muy ñëw di fekk si. Bu la joxee 1 million, facture dafay nekk nii, dafa am ñetti case yu fa nekk. Mu am hors taxe. Am 18 % ca digg ba. Foofa 180 000 nga fay teg. 1 million bi ma la fay, man Saa Wolof damay jëlaat 180 000 dolli ca.
Caam waay.
TTC muy tout taxe complet, maanaam mu nekk 1 million 180 000. Moom la la Saa Wolof di wàññil jox la.
D'accord.
Nga daal di dencal état 180 000 ya fële, ndax ci lay tabax tali yi, ci lay defar hôpital yi, ci lay defar courant bi ak yooyu. Keneen daal di ñëwaat. Daal di ñëw Indiwaat
Te dafa bokk ci développement réew. Tuuti baal ñu, may ñu 10 minute rek léegi ñu tëj soobee Yàlla.
indiwaat Keneen daal di indiwaat Keneen indiwaat 500 000 ci publicité.
mu leeree.
État ne la kay indiwaat na la fay 500 000 ba pare, waaye daggal 90 000 yi dolli ci. Loolu mooy 18 % bi. Léegi nag foofu la jafe-jafe yi da am. État nag ne la yow, saa yooyu ñëwee nag déclaré la, yow amoo résultat, obligation de résultat, li nga am dong ngay joxe. Waa ñoom am nañu fa am xam-xam. Foofu nag problème bi nag mooy français yi bi ñëwee di ñu jàngale. Xam nga ci magistrature bi dañuy jël ñu am xam-xam jàngal leen. Mais dafa am ñoo xam ne ci bu dee ci agent yi comme impôt yi, li ci ëpp lañ daan am bu njëkk. Maanaam dañuy jël ñoo xam ne comptabilité dañ ciy desee aay. Maanaam ci littérature littéraire yi, maanaam dañ ko def ba nga xam ne maanaam concours bi ñëpp a ciy mën a dugg. Léegi yow bu fekkee ne ñu def comptabilité dañoo dugg ci agent yi, léegi dañ leen di rocce ndànk-ndànk, bàyyi fa littéraire yi, non, xaw ma baat yi ndax maa ngi koy wax bu baax.
Littéraire.
Littéraire, waaw.
Littéraire yi, waaw.
Voilà, des fois baatu français yi dama ci
Boo yàqee wolof laa lay Yàqal français bi mu ne.
Loo wax baax na.
Jeex na, dégg nga. Loolu bu ci amee nag mooy léegi boo xoolee agent comptable yi nga xam ne ñoo nekk privé yi, da ngay fekk ay gars yu aay, mais ñooñu bu ñu yegsee wala ci ñoo xam ne par exemple benn société tubaab boo xam ne la nekk ci ginnaaw société bi ci emploi ni mu toll, ñoo xam ne dañu kale ci wàllu comptabilité, suñ ñëwee di jëflanteeg sa ay kii, dañ leen di dóor.
D'accord.
Maanaam mi ngi mel ni tey benn Modou Gueye bi nekkoon fii nangam, kooku noonu. Nekk maanaam tey xarañul torop torop ci wàllu comptabilité.
Mi ngo.
Am na sama ñeneen ñoo xam ne ñu ci xarañ lañ nag, ñoo xam ne tey ñoo gën a taxaw, ñoo xam ne mën nañ la sax jàngal. Mais pourtant yow yaay seen kilifa.
Sànq du commenté.
Léegi nag boo nekkee seen kilifa tamit te yow mbir mi aayoo ci trop, keneen mën naa ñëw dóor la, te pourtant yaa fi nekk. Léegi yooyu jafe-jafe day am. Léegi li fiy wax ji nag mooy communication entre Sonko, une partie de la presse wala yenn kii, problème mu pari de communication la.
Sonko fa la leen dóore parce que daa am ay Saa Wolof, am ay Dame Mbodj, am ay waa ji Thiam ak ñee ñoo xam ne lijjantiwuñu projet bi. Yéen waa Pastef yéen a xam. Mais problème bi mooy ñun dañu daa ñoo gis dara mu doy ñu. Bu ñu yegsee, xam nga man li may wax nii tey di ko toj, Cheikh Anta dafa am lu mu doon wax.
Ay waay.
Nit ñi ne leen.
Walfadjri immédiat.
Yéen Lii ngeen non non non, daf ci am solo.
Anta Diop.
Parce que waxi Cheikh Anta jooju moo ñëw fii, moo leer tey. Parce que daf na leen woon tubaab yi ñu leen di làkk, suñ leen ko waxoon ci wolof, bu ngeen watu ngeen jël yet topp leen. Waaw, bu waa seen nu mu tudd lan reporter yi.
Convention des
reporter yi. Ñu ngi taxaw tey daal di dégagé wu. Waaw, léegi daa commencé leer.
Waaye
kan mooy bañ sa bopp?
Saa Wolof, convention des jeunes reporters dañ leen di gërëm bu baax a baax. Ay ndaw lañu mais ñu am jom lañu.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Parce que démb bi communiqué ku ne génnee sa note, ñoom dañu génnee benn papier di ñaawlu ni nga xam ne mooy doxalinu patron de presse yi.
Non, moom laa lay lu tax daawul demee noonu?
nag Di responsable ci li nga xam ne mooy anam gu ñuy doxalee. Ñu engagé lañu ci li nga xam ne ci.
Non, lu tax daawul demee noonu?
Ñoom noonu lañ mës di doxalee.
Déedéet, non non non, déedéet. Lii xew nii ren mi ngi doog a xew. Parce que mbir mi dafa leerul woon ci ñoom. Impôt ci boppam, galak ji la ñu leeralul woon nit ñi.
Waaw, c'est vrai.
Nan lañ koy fayee ak fan la ñuy yeggal. Ñii nag dañoo ñëw. Xam nga Sidi Lamine bi mujjee dalal Sidi Lamine.
Lu metti.
Bi mu mujjee dalal ci kiiwu koor googu, xaw ma Serigne Boub la, xaw ma Ousmane Sonko, yaakaar naa am na ci bu mu dalal Ousmane Sonko ba mu jut sax. Bi mu ñëwee lan la ko fa seedeel? Ne ko réew mi ba ci impôt, inspecteur impôt yu duggee la jaar ci yoonu dox. Ak ñii jotoon nañ ci ñii nangama nag, parce que problème bi mooy su transparence amee ba kenn ku nekk xam fa nga féete.
Wallaay wax.
Naxaate yi dootul ñëwati, dëgg moo fi xew.
Dëgg la.
Léegi nag yow lii mooy li leer noonu moo tax seen convention seen reporter yi gis naa bu dee seen pic seen njiit wax kooku au lieu mu wax ak patron de presse yi. Mais gis nañ ko fii bi gars yi ñëw ci Ousmane Sonko te gars yi doon sànni ay grenade ba mu xaw a am benn xale buñ jaar ci kawam, xaw ma. Seen benn naataango. Lan la wax gars yi? Ku fi gaañu yaay perte wala ku fi dee. Est-ce que loolu mooy acte bu responsable? Journaliste lu mu bu reppee ci xare wala ci grève lu mu jiir xeeb Comme li ñu wax géwël bi, c'est la même chose.
Lu mu wax xeeb.
Loolu mooy dëgg. Ñii doon dóor ak a toj ak a bunduxataal journaliste nga waroon a jàkkaarlool wax leen ñu arrêté. Man toog naa fii reporter benn genre kii noonu Futurs Médias yuuxoo dong lañ ko def. Man maa ngi sama kanam ñi ko doon yuuxoo maa ngi leen di dalal.
Mooy ca ndaje ba, kii,
ndaje ba place l'Obélisque, maa fa taxaw, man maa doon wax booy yi ne leen.
Fàttaliku.
Waaw, ba ñuy bëgg assassiné Pape Djibril Fall, waaw.
Boobu noonu avant booba. Xam nga Oustaz.
Dañ ma bëggoon assassiné.
Dañ ma bëggoon
Oustaz, ñaar yëpp maa fekk.
Dañ na lu ne ci réew.
Ñaar yooyu yëpp maa fekk te kenn ku ci nekk bokk naa ci ñi la doon fegal li nga doon def, muy Pape Djibril di reporteru TFM boobu. Man maay tee booy parce que bari wuñu woon, mooy comme 3 heures maa bi bu dee bu TFM nga xam ne ay quelques booy ñoo fa nekk di ko yuuxoo yuuxoo, du dóor du nangam, mu dem jàkkaarloo commencé dal ci seen kaw, dañoo def lii nangam ak nangam. Barki démb bi ñu waa APR yi toogee fii ci Bah Diakhaté ñu leen di interviewé, du journaliste dañoo man lañ jël micro interview, ma wax ba pare ñu bëgg a jël benn waa APR, alkaati ba ñëw ne journaliste yi, avocat yi mën ngeen leen a jël waaye du ngeen jot tàllal ko micro. Ma ne ko du yow yaa leen di wax ki ñuy tàllal micro ak ki ñu ko war a tàllal. Sa liggéey ngay def, seen liggéey lañ def, te fii gisuma luñ baare parce que fii gisuma fi lu nit ñi new fa. Seefam ñëw laaj ma, ma wax ko lim doon ne ko lii ak lii moo am, mais dafa wax ak moom mu del ma ñëw ne journaliste yi su ngeen leen bàyyee la fi nekkoon mooy amaat, te alors que dëkk bi dafa changé. Xam nga kon loolu ma def noonu Bamba Kassé ko waroon a def, te pourtant tey mi ngi taxaw ne Lassim.
Bamba Kassé mooy nijaayu Adji Sarr.
Mooy Synpics.
Lépp mooy nijaayu Adji Sarr, Bamba Kassé, waaw, nijaayu Adji Sarr.
D'accord, ah doy na waar daal, waaye daal ak Ma ne la caam bii biir assemblée mënu faa ñàkk.
yow kaane nga suuf.
Xam nga
Ban gox nga bëgg a taxawal?
Yow.
Ma xool sama mbootaay ñoom yaay.
Mais damay bañ ni booy def ñële waa agent garde ñiy garde case de tout petit ñu liggéey la loon 5 ans doonuñu leen woon fay seen salaire. Xam nga la dañ leen doon du salaire appui la, 42 500 lañ leen doon fay ci borom kër.
C'est pas possible.
Ñu dem ba gis ku mel ni Pape Djibril Fall wax ko li ëpp ci ñoom sax moom lañ voté lañ wax parce que ndax amoon ci moom yaakaar. Mu pare du mooyu leen waxalu leen seen soxla. Lii moo am ba tabaski daaw lañ leen di doog a jox 3 mois te cent au lieu de 127 000, 124 000 lañ leen jox, te une semaine après tabaski lañ leen ko jox.
Doy na waar. Doy na waar. jot. Mi ngoog muy lu doy wax Saa Wolof, merci beaucoup oustaz. Dañuy ñëw ci yow léegi balaa ñuy toj ponk boobu wala sax dañ koy tëj ci kanamee. Xam naa évolution lay doon parce que tous les jours bu ñëwee incha Allah daañu ci wax.
Bu ko defee mbir mi daal di ñu ndax fàttaliku nañu journaliste yu bëri dund nañu ay jafe-jafe. Ñii ñu dóor leen, ñii ñu leen di saaga. Dégagé moom, man moom daa mujj booy ci Grenade lacrymogène munoo toog te Vinaigre waa.
Gazelle. Sambeen baa leen ko waxoon. Sambeen bi.
Ah, muy loo xam ne tout le temps di ay jafe-jafe yoo xam ne yu reporter yi ñu ngi koy dund, gisuñu benn patron de presse. Wax dëgg Yàlla, tey Madiambal bu xeexee xam man dama naan ñu suñoon nekku ci, ndax bi terrain bi di metti gisuñu ko. Donc ku ne loo waay am wala luy sa problème, lijjantil ko sa bopp. Yéen patron de presse yi, te ngeen génne ñu ci. Waaye convention des jeunes reporters, yàlla na leen Yàlla gën a taxawu. Ñu am jom lañu ci li ñu nekk, ñu am fulla lañu, te it ay ndaw lañu. Yàlla na leen Yàlla yombalal lépp loo xam ne ñu ngi koy def. Su ma juumul, damay bañ a lim juum, waaye nag ñu ngi leen di gërëmati bu baax a baax. Oustaz, dañuy tëj foofu, waxtu wi jot na, waaye laataa ñuy tëj, càmbur attaqué dafa am kàddu yoo xam ne dañu ne boo jëlee sa coro may ko xaalis ci tabaski bi.
Dinañu ñeex de, dinaa ci ñeex de, dinaa ci ñeex de.
Boo jëlee sa coro may ko.